Charles suba xarit nopp yi baaxuñu.
Ah, lu Charles def? Pourtant dégg na la de, moo tax mu def jàngat bi en tant que journaliste bu
Non, ni muy déggee day déggee le contraire. Nee na man dama wane ni daanaka dañu condamné kenn ki. Man néew ma dañu condamné kenn de. Ko nee na kenn dafa def de.
Axrajan maxrajan.
Accusé wu ma kenn ni moom moo def.
La ilaha illa astafurlah.
Néew ma kenn dañ ko condamné wala il est coupable. Yow yaa dégg loolu.
Aywa ndaw sàmm.
Bàyyi ma ma song bukki.
Yow boo màggee di nga mën a fen.
Kii de xanaa du Maître El Hadji Diouf kay. Kii de xam naa dañ koy wax loo rek, dañ koy wax loo rek. Kii du moom de, xam naa ni keneen moo toog ci place am di ko di wax ci place am quoi, du moom. Maanaam yow da nga ni mosoo accuser Sonko daal, mosoo ko accuser. Ok, nañ dem VAR.
Nëbbu ay jabaram, sol capuchon, nëbbu kanamam, dem ci benn lieu boo xam ne ci couvre-feu bi, heure boobu ñëpp war nañoo wàcc, ñu forcé ay jigéen ñi di ko nekk pour raay mbelle. Une séance de raay mbelle, raay sama raay.
Une séance de raay mbelle, maanaam raay mbelle bi tamit mosoo ko wax daal. Raay mbelle bi dañ la kaa wax loo, mosoo ko wax, mosoo wax raay mbelle. Maanaam raay mbelle leneen la, nekkul ni Sonko dafa kii ci xale bi. Raay mbelle leneen. Léegi mu génn, mu ne raay mbelle leneen lay signifier. Waxuma woon raay mbelle bi ngeen foog, beneen raay mbelle laa doon wax. Mais taxawal, jeexagul, des na beneen, nañ demaat beneen VAR.
Sénégal kat violeur du ko yore. Xam nga ki ñu waxoon violeur, moom mu doon violeur, laaj ñu moo Taxawu Sénégal, damay laaj Sénégal bi nekk ñoom loolu lañ ma yéene woon, waaye yéene ne borom a ci fanaan. Attention ci Yàlla.
Lii tam mosoo ko wax de, mosoo ko wax quoi. Maanaam accusé woo kenn quoi, accusé woo kenn. Dëgg la, newoon ni Sonko la, parce que léegi instant yi da ngaa wax violeur du yor dëkk bi, mais waxoo ni Sonko violeur du wax du yor dëkk bi. Préciser woo, dëgg la, dëgg la, préciser woo, parce que yow chaque fois say mots da nga koy flouter, affaire yooyu noonu. Dëgg la, dëgg la, li nga wax dëgg la. Ay raay mbelleeg bii, ay violeur bii ak yooyu yëpp waxoo ak Sonko, dëgg la, ñun xam nañ ko.
Billahi wallahi tallahi, fii laay waxee ndax fii sama dëkku baay la, samay dëkk mbokk taalibe la, fii mooy kër Yoro, dëkk Alaaji Mama Seen. Su fekkee ne man Adji Sarr nettalewu ma ne ma lii mu nekk ay fen la, Yàlla bu ma àgg kaw. Di ngeen dégg audio yi te dinaa ko génne, ragaluma dee kenn.
Ok, nañ jàll si loolu. Keroog il y a une semaine lii nga fi waxoon.
MC Baye Mbaye Niass, li mu wax ci Adji Sarr, loo ci xalaat? Il a été aussi proche de Adji Sarr.
Laaj naa ko Adji Sarr, mu ne waxul dëgg, bu ne weddi naa sëriñ bi, dafa rus, nee na sëriñ bi rusloo na ma. Nee na xëy na day dóor kat la, day wax loolu pour gars yi xëcc ko fee jox ko dara, te yaakaar ne xëy na pour ñoo ñu ne Sonko day nekk président ëllëg.
Après il y a 5 jours lii nga fi waxaat.
En tant que avocat Adji Sarr, ndax mënoo fi toog ne audio boobu xamoo ci dara?
Ay audio, du ma avocat audio waay.
Mais réeréwu leen yéen ñaar.
Mais Adji Sarr gëj naa koo dégg, déglu ma.
Mais
Adji Sarr dëkkul sama kër. Adji Sarr du ma xëy chaque jour wax ak moom. Client yi dañoo bëri, Adji Sarr bi am xanaa comme client.
Mais
xanaa kon ma ñàkk fayda.
Jesus Christ.
Fii da nga ñëw nga ni da ngaa laaj Adji Sarr, mu ne lu du dëgg. Nga demaat fee TFM, nga ñëw nga ni gëj nga dégg Adji Sarr, xaw ma nekkul sa client moom kese, dëkkoo leen ak yooyu yëpp. Maanaam daal yow da ngaa contredire sa bopp, contredire sa bopp ba kenn xamul li la laal. Naka nga mënee def faute yooyu yëpp bu fekkee professionnel nga? Bu fekkee professionnel nga, booy def dara da ngay calculer, da ngay xool. Man instant yi su fekkoon dama doon dem di def ay mise en scène, damay xool failles yi mu war a def, xool daal. Wala su ma demee wax fee ne balaa maa demaat wax fële, ma xool dégluwaat li ma waxoon pour mën a bañ a contredire sama bopp, wala wax fee lee, wax fële lee. Instant yi da nga mel ni Adji Sarr rek. Adji Sarr day dem fële wax fële, dem fee waxaat lee. Maanaam gis nga, boo leen xoolee image yi, gis ngeen vidéo bi il y a 9 jours lañ ko publier, bi il y a 5 jours moo gën a récent. Te bu gën a récent bi dafa ne gëj na dégg Adji Sarr, bu gën a ancien bi dafa ne laaj na Adji Sarr. Te en plus boo demee internet, boo tapé le plus détesté du Sénégal, da nga gis Maître El Hadji Diouf ci kaw, da nga koy gis ci kaw, ñu bind ko en barre biographie lépp, le mec le plus détesté du Sénégal, le Sénégalais le plus détesté ngay bind. Wikipédia sax moo lay bindal Maître El Hadji Diouf.
Dama ni.
Ci audio bi.
Audio bi, li ma ciy dégg man, xaw ma dëgg la, xaw ma dañ ko inventé, mais gisuma ci fuñ ab complot. Moom nee na ñu ngi koy bëgg a rawale xale bi. C'est pas vrai. Au contraire, dama dégg ñu ne ko ci li ma dégg, ku la ni da lay jox passeport waxul dëgg tant que procès bi jeexul. Kon am rawale amul. Kon Cheikh Diop, li nga wax sori naag dëgg.
Mais tonton, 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 li nga wax c'est insensé, amul logique en fait. Bu fekkee Adji Sarr dafa wax dëgg, dafa wax dëgg ba ñu jàpp Sonko, léegi quel est l'intérêt ngeen koy génnee réew mi di ko wutal passeport rek ak di ko génne? Quel est l'intérêt? Bu fekkee dëgg bi moom moo ko yor kay, na toog Sénégal. Bu fekkee moom moom dëgg bi, lu muy génn dëkk bi? Bu fekkee nag moo toor, da ngeen xam ni complot la moo tax ngeen bëgg ko génnee. Mais bu dee moom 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 dëgg, bu dee moom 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 dëgg, lan lay wut bitim réew? Lu mu fay def? Ah gars yi, wax leen si dëgg, lan la fay def? Ah, yow nga nekk si dëgg ba pare bu génn réew mi pour lan? Ah mais loolu c'est insensé, amul logique en fait, amul logique.
Bi dañ la boole ci sa tu es notre enfant, tu es notre fille. Ñu ko boo ko duggee, man nag dama la promettre yaa ngi wala nga jël ñu mënti def. Li nga waxoon mooy bis bu procès bi jàllee, dañ la wutal passeport te ñu lay ñëw tukki. Bis bu procès bi jàllee, dañ la wutal passeport te dañ la ñëw tukki. C'est ça qu'on s'était dit. Loolu changé woo ci tey, changé woo ci ëllëg, parce que sama kàddu la, man maa ko diggee woon ak yow te dañ koy def. Mais heure bi nii fi toll nii, aji mënoo am passeport, mënoo génn réew mi tant que procès amul. Ku la ko wax waxul dëgg, ku la ko dig dig na lu mën a def. Donc li fi des mooy nga xool yaay décidé, man kenn décidé, parce que tu es majeur te wax naa leen ko ñoom, kenn du la forcé ci dara dara dara. Même boo leen ko bëgg ma nekk ak yéen nga nekk feneen, maa ngi fa continuer comme ma fi lu la bëgg nga bëggee woon mën naa la ko defal, lu ma jàppale mën naa la ko defal, parce que yaa décidé.
Audio yi nag nañ ci ñëw. Audio yi, yow da nga laaj ni ndax audio yi c'est des audios authentiques.
Waaw.
Gis nga, man bi audio yi amee, dama woo ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci son, woo ñoo xam ni ay spécialiste lañ ci xarala, mooy informaticien. Ki ma ci woo, xam la moo nga xam day former sax ay étudiants. Mu ne ma audio bi day, boo jëlee ki gën a tuutile niveau ci première année, soo ko joxee ne ko authentifier ma les éléments, woon ma les éléments qui montrent que c'est authentique, mu ne ma dala koy defal mais les yeux fermés.
Bu dul authentique déjà du am son yi. Maanaam bruit yi ci bruit couloir yeeg yooyu.
Détails yi yooyu yëpp wax na ma ko. Mun ma audio bi boo ko dégloo day leer naa ñu ne kenn mënu ko truquer. Audio bi audio bu authentique la. De ñoom weddeetuñ authentique bi de. Départ bi kay la ñu am ay tappalekat yu doon wax ay est-ce que c'est authentique, léegi waxatuñ loolu. Léegi ñoom li ñuy wax mooy non, même su fekkente ni c'est clair que c'est Mamour Diallo qui parle, même si c'est clair que Adji Sarr mooy tontu, mu leer nañ, parce que Adji leen enregistré. Parce que man ki man amoon naa présomption boobu, mais ki ma joxal dane ma boo dégloo audio bi, Adji Sarr buy wax moo gën a jege téléphone, parce que téléphone may enregistré. Ba keneen ki Mamour Diallo moo gën a sori, moo tax buy wax day xaw a am day am distance. Ensuite da ngay xam écho bi nekk ci environnement, mooy li ngay wax yow. Léegi xam nañ ni audio bi moom kenn xalaatul naan c'est pas authentique. Loolu moom wax jooju féete na boor, ñoom sax waxatuñ ko. Am nañ nag ñaari wax seen biir biñ ne bërëg, am na ay tappalekat yu ne seen biir yu def ay live naan non, c'est pas authentique. Xam naa ñu gars yi ne daanu ngeen bàyyi leen boobu. Léegi ñu bàyyi boobu, léegi waxatuñ boobu. Léegi parce que démb seetaan naa avocat tappalekat bi.
Ban avocat tappalekat?
Mooy kii défendre Adji Sarr, parce que moom rek laa gis mu ñemee wax ni moo koy défendre.
Ah non, am na yeneen.
Non, même Non, kenn.
du benn avocat de moo tax
Ñi défendre Adji Sarr bari na de.
kenn Kenn.
Mais kan moo si
Kenn. Dama ne la non, kooku du ma ko tudd parce que tudd ko amul njariñ. Avocat.
Non, pour Sénégal, non, du pour yow.
Non, Sénégalais xam nañ, non, Sénégalais xam nañ, non, Aliou Sow bu ñu divertir waay. Ñëpp xam nañ ne waaye ma ne benn ñebe ci cin la, xoolal man la du ñaar du ñett, kenn rek koy défendre Adji Sarr, amul keneen.
nekkul ci dossier
Kon nag jëru may wax turam, yaa may dégg. Avocat tappalekat boo xam ne moo taxaw fii di def ay conférence de presse am, def lu mat une bonne dizaine de conférences de presse, wax ni Sonko da koo violé, violé waat ko, violé waat ko, di lim ñeent. Bi Adji Sarr defee interview Ak les médias de propagande de la France yi fi ñëwoon, muy RFI ak Le Monde ak Jeune Afrique. Moom Adji Sarr wax fa cinq, alors que avocat am quatre la doon wax. Muy donc wuute bu am seen biir. Mais li ci am solo du loolu, mooy que ne moom ci boppam, moom avocat bi doon wax ne Sonko da ko violé, daf ko démb seetaan leen ko xanaa démb mu so def sortie daan ne: "Ah, moi j'ai néew ma Sonko ko violé, néew ma violé wu ko." Ma ne: "Ah, yëf yaa ngay bëgg a, yëf yaa ngay neex nag." Maanaam problème yaa ngay démarré.
Moo changé.
Waaw, problème yaa ngay démarré.
Mais
Non, may ma rek, may ma rek, problème yaa ngay démarré de. Xamul tax problème yaa démarré? Audio yi dafa.